Ñu ngi yëkkati sunu kàddu yu nuyoo ak ziyaar di ko jëme ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér ba li mu yéenee li liggéeyal sëriñ bi lépp ci toolub lislaam man ko liggéey te nu ànd ko ak moom. Di yëkkati sunu ziyaar di ko jëme ci borom barab bi la, kilifa gi nga xam ne moo tax barab bi am, ñu di ko teg ci loxol sëriñ Murtada moom Cheikh Salih ak sëriñ Abdul Qadir, ñu àggaleel ñu ko ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Salih ak mboolem njabootu Cheikh Salih. Di leen siyaare bu baax, di siyaare sëriñ Salih moom Cheikh Mahamadul Murtada bi nga xam ne moom lañ fekk ci jataay bi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk. Di am mbégte mu rëy ci teew ci barab bii ngir anam yu baree baree bari yoo xam ne xëy na mëne su ko leeral. Fi may tàmbalee rek mooy fi sëriñ bi wax léegi, tudd Rawdu Rayaahiin. Rawdu Rayaahiin sampub Cheikh Saalihu la. Tur wi ci boppam Cheikh Saalihu moo ko joxe, ndigalam moo taxawal liggéey bi. Mbind ma nga xam ne ci la bindoon tur woow wi ba tey mi ngi nu denc di ko barkeeloo. Nett lu ñu itam xissa ba nga xam ne moo taxoon tur woowu am, wax ne barab la bu sëriñ bi defoon ci njaareem, yóbbu woon fa ay nit, tudd ci Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Fadil ak ñeneen. Wax ne daf leen a waxoon ne damay sàkku mbooloo moo xam ne wala jiw woo xam ne ëllëg buñ bëggee tilimal sama yoon bi ci wàllu xam-xam, saabu safar la, saabu laa fay fàkk sàkku boo xam ne ëllëg ku bëgg a gàkkal sama yoon bi ci wàllu xam-xam, saabu boobee moo koy fóot ba mu set. Kon tey Rawdu Rayaahiin mën nañu wax ne Rawdu Rayaahiin bu Cheikh Saalihu Mbàkke la. Kon ni mu yilife barab bii noonu la yilife mbooloo mi. Kon ñu ngi am mbégte lool ci jottali cant googu ak ziar boobu ak ñaan boobu jëmee ko ci njabootu Cheikh Saalihu. Di am mbégte mu dee itam ci toog ci jataay bi ngir waxtaane xam-xam, waxtaane jàng, waxtaane yar. Ndax dëkk bi borom bi daf ko, borom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daf ko sañcoon ngir defar nit ñi, ngir yar leen, ngir jàngal leen, ngir tabax fi nit koo xam ne day texe àdduna, texe àllaxira. Mu doon itam misaal moo xam ne yeneen i dëkk yu bari daf ci soppi ko, soqi ko, daj réew mi waaye daj àdduna bi. Ñaan sunu borom def ko muy dëkkub xam-xam, di dëkkub jàng, di dëkkub xalaat. Wajaxlahu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Kon buñ toogee ci Touba, toog ci dëkk barab bu tedd bi la di waxtaane xam-xam, kon ñi ngi waxtaane liggéeyub Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Waxtaan wi mën naa yaatu lool waaye mën naa gàtt. Bu nu joxee misaal ci Cheikh Saalihu mu doy sëkk ci yar, ci defar nit, ci jàngale, ci liggéey. Njabootu sëriñ bi itam kuñ ci tudd ku nekk rek mën nañ cee joxe misaal. Sëriñ bi wax na léegi ne Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu dafa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi li nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam indi woon, mu demoon ba mel ne lu xaw a loof, mu yeesalaat ko. Te loolu ci njëlbeen nga la ko wax ne dama fas yéene rek leeral sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ci ay barab yu baree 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 bare. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu. Yar ci aw nit na ko sallallahu alayhi wa sallam indi woon, saxaaba yi def topp ci, téye ko, taabiin yi topp ci. Sëriñ bi ba mu yegsee ci moom, moom itam mu yar ci ñi nga xam ne ñoo gàddaayoon fekk si ko, ay bokkam mu yar leen ci, ak njabootam mu yar leen ci, ñoom itam ñu waraat réew mi di yaatal liggéey boobee ba mu yegsi fii tey. Loolee nag ku fi mas a nekkal sëriñ bi rek ci liggéey boobee nga ne. Njabootam gi nga xam ne itam jotuñu woon a toogaay toogaayam, ñoom ñëpp ci loolu lañ nekkoon. Yàlla dogal muy dox ba yegsi ci ni ma ko waxee léegi Cheikh Saalih, ñi ko fi wóotu ba yegsi ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ngir waxtu wu gàtt bi kon damay tënk rek joxe misaal ci liggéey bi nga xam ne moo fi nekk tey, di liggéeyu Serigne Touba boo xam ne mboolem njabootu Serigne bi ci lañ nekkoon. Cheikh Mouhamadul Muntaxa bi mu ñëwee wax ne moom loolu mooy liggéey bi mu bëgg a tàmbalee ab liggéeyam, mooy rek li mu fekkoon waajuram ya nekkoon ci, te mooy liggéeyub sëriñ bi, te mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy lim fi fekk mu ñëw moom tàmbalee ci loolu, yaatal ko ngir ñëpp mën cee jariñu. Mu wax ne kon dañ taxawal daara joo xam ne dafay tàmbalee ci ki day kiy dal baasin ba ca njobaxtan la.
Mu dëppoo nag ak na nga xam ne noonu la sëriñ bi doon yare, noonu la sëriñ bi doon jàngalee, noonu la sëriñ bi doon defare, waaye mooy li dëppoo ak li lislaam bëgg ak fi jamono toll ak li Sénégal yittewoo. Loola moo tax nu séddale ko ci daaree alxuraan la tàmbalee. Daaree alxuraan, ku ne xam na ne sëriñ bi moom moom alxuraan mooy wéttalam, mooy ab xaritam, mooy ab soppeem, mooy ab doktooram. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, anta izzi wa mafxari, anta jaahi, anta kanzi, yaa faxra kulli labibi. Mu ne kon dañ taxawal daare alxuraan joo xam ne ni Cheikh Saalixu doon yare, Cheikhuna al Xadim doon ko yare, Cheikh Chouaïbou doon ko yare, mboolem sëriñ, njabootu sëriñ bi doon ni jàngale alxuraan, nañ dellusiwaat daara joojee. Mu doon daara joo xam tam dafa bëgg mboolem wuur wu njëkk wa ñu àndoon ak sëriñ bi, seenu njaboot jiitu ca. Bu noppee nag ñëpp topp ca ba fépp fu mu mën a yaatu ci bokki jullit yi, ndax daaray Sëriñ Tuubaa daaray lislaam la, daaray yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ñu jàng alxuraan, di ko mokkal, di beqi, di bind kaamil nañ ko daan defee ci jamono yu njëkk ya. Teg ci itam njàngu majalis mi nga xam ne boroom xam-xam yi ne fi yëpp mën nañu wax ne njàng moomu lañ jàng, waaye nag ñu gën koo tollooleeg fi jamono toll, nga xam ne dañ koy jàng nañ ko doon jàngee, jiital téere sëriñ bi, jiitee téere yi nga xam ne sëriñ bi doon na digle ñu di ko jàng, waaye teg ci nag xam-xam yoo xam ne jamono soxla na ko, jamono laaj na ko, dëppale ko ak jamono, ñuy am ay diplôme nga xam ne ku ci génne da nga ci mën a jariñu, man cee jariñ ñeneen. Di jàng itam métier, njàngu métier, ndax diggante boobu gis nañ ne gone yi dañuy teel a mokkal alxuraanul karim. Bu ñu mokkalee alxuraan, am na ci ñoo xam ne dañ daan dugg ci njàngee mi nga xam ne moo fi nekk, muy njàng école yi jàngale tubaab, ay école yi jàngale arab. Yooyu sëñ bi wax ne kon loolu nañ ko gën a dooleel, gën koo dëgëral. Kon li may wax dana yomba leeral, ndax sëriñ Saalix moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi fi, njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha itam xam naa ne danañu fi ñëw. Ku wax loolu itam da nga tudd Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Muy système yooyu fi nekkoon nga xam ne dañ doon jàng njàng mu am solo, sëriñ bi ne dañ ko dooleel. Buñ ko dooleelee, ñi daan jàng tubaab ñu dugal ci njàngum diine moo xam ne lépp dañ koy jëlee ci njàngalem Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. École arabe yi fi nekkoon te baax itam ñu dooleel ko, muy jàngale lislaam, di jàngale làkku arab yi nga xam ne mënuñoo taqale moo taqalikoog moom ngir lislaam, ni ko Cheikh Salih waxe woon. Waaye nag ñu dugal ci njàngum science, nga xam ne ëllëg ñoom itam danañ mën a am métier ci métier yi gën a xarañ. Loolu barki démb sëñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Mourtada def na, am na jataay bu mu woote woon di teral ñi nga xam ne ñoo génne ci école yooyu te kawe lool ci mboolem njàng yi am ci réew mi. Concours yi ñu am ci ay prix yu kawe. École yi nga xam ne mooy école yi ëpp solo itam ñu def concours yi ba admis ko war caa dugg, nga xam ne kon liñ doon wax day mel ni tàmbali naa jëmm, muy njàng mu am solo. Ñu sëñ bi dooleel leen nag, nga xam ne léegi kon liñ doon wax nag day daal di dugg foofu, mooy système éducatif wala manhaj tarbawi islami muridi wala manhaj tarbawi islami, ni ko sëriñ bi waxee léegi. Boo ko waxee doy na, ndax Sëriñ Tuubaa léppam lislaam la. Manhaj tarbawi muridi boo ko waxee mooy lislaam. Kon manhaj tarbawi islami muridi boobu nga xam ne sëriñ bi daf ko bëgg a def, ndax li mu wax ne sunu boroom defal na ko jàngukaay boo xam ne bépp xam-xam bu am njariñ dañ ko fay jànge. Képp ku bëgg a jàng da ngay mën a ñëw jàng si fa xam-xam bu am njariñ, dellu di ko joxewaat feneen. Bil Mustafa lii banal quduusu madrasatan biha yasulul ada wal jahlu wal kabadu. Baatu madrasa boobu dañ ko tekkee mooy manhaj tarbawi wala système, ndax buñ ko bëggoon a tekkee benn école bu am ay mur, nit ñi ñëw di fa jàng, dafay xat. Te mbirum Sëriñ Tuubaa mooy mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mbirum borom bi subhanahu wa taala. Kon système lay doon boo xam ne dañ koy tëral fii ci Touba, Touba gi yëpp àndandoo di ko jëfandikoo, waaye kum soob nga mën koo jël yóbbu ko fu la soob, nit ki di ci génne mën koo jariñoo, mu mën a yaatu, mën a àgg feneen. Loolu moo tax loolu itam ñu boole ko ci, mooy njàng yi fi nekkoon dañ koo dëgëral, yaatal ko, ñu am wenn njàngin nga xam ne boo école boo mën a génne ci Touba rek ak njàng moo mën a jàng ba noppee da nga mën a dem ba àgg ca li ñu tuddee université bu Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne ñëpp université lañuy wax tam tudd ko, ndax baatu université mooy fépp foo xam ne dañ fay jàngee njàng yu wuute yu bari yu am njariñ. Ñun Sénégal la xëy na ñoo koy tekkee njàng mu kawe ba, waaye mépp mu njàng mu am njariñ mën nañ ko tuddee njàngum université, ndax dafay dajale ay njàng yu am njariñ, rawatina nag mu doon système wala mu doon manhaj wala mu doon modèle éducatif bu Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne mooy modèle éducatif bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dëkk bi yëpp day am benn njàngin nga xam ne école bu fi waaye mën a jànge, boo fi jógee da nga mën a dem ci mujamma bi nii ci complexe bi, waaye da nga mën a dem itam ci beneen école bu la neex. Waaye diplôme boo fi jëlee ci dëkk bi itam, foo dem ci àdduna bi da nga ko fay mën a jëfandikoo.
Fu ne ci àddina bi itam nit ñi dañ fay mën a jóge nag ñëw di jàng si ci daara Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Moo tax bu ñu nee daara Cheikhuna al Xadim day daal di ëmb yooyu nga xam ne moom la ëmb yëpp. Nga xam ne ci biir itam dafay am ay li ñu tuddee ay institut, nga xam ne moom ay jàng yu topp ci gën a suuf, yu topp ci suufe lay tàmbalee jëm ca kaw. Loolu am na ci benn centre de formation professionnelle boo xam ne moom itam bu yaatu lay doon, nga xam ne mépp métier moo xam ne nit ki daf koy soxla, ñu koy jëfandikoo ci kër yi, tàmbale ci wàllu courant, ci wàllu li ngeen di def nii, ci wàllu mbay, ci wàllu mécanique, ci wàllu métallique, ba ci wàllu mécanique yi nga xam ne mécanique automobile. Ak gis nañu oto yu njëkk yi bokku ñoo oto yu yees yi, dañ fay def foo xam ne dañ fay tàggat ndaw ñi. Nit ki mën naa mokkal alxuraan, te ni ma ko waxee woon, buy jàng ci daara ji 3 at bu ko fi defee dafay mokkal alxuraan, mu tegaat ci 2 at yoo xam ne dafay jàng njàngum diine, waaye di beqi di bind kaamil. Nga xam ne bis buy noppi ba ñuy wax ne kii mokkal alxuraan, dafa yóbbaale mboolem xam-xami diine yi nga xam ne mënu koo ñàkk ci dundam. Mboolem téere Cheikhul Xadim yi radiyallahu anhu daf koy jàng, da koy mokkal, mboolem xam-xami diine yi daf koy yóbbaale. Nga xam ne moom bu fa jógee woon ne man damaa bëgg a jàng métier rek, day daal di mën a daal di dem moom dugg ci centre de formation professionnelle boobu, ne man damaa bëgg a jàng wàllu nu ñuy defaree courant, wala damaa bëgg nu ñuy defaree robinet, wala nu ñuy defaree oto, wala nu ñuy defaree menuiserie. Yëpp dañ koy jàng ci njàngeen bu xarañ ci diir bu gàtt itam. Ñooy xam nag ñaata at lañ fa bëgg a def ak ban daraja lañ bëgg a am ci xam-xam boobu yi. Waaye ñi nga xam ne dañoo nekk yor seen i atelier, yor seen i liggéeyukaay ci dëkk bi, nga xam ne dañ ko jàngoon ba mokkal ko di ci yëngu, ñoom itam mën nañoo wëlbatiku ñëw ne kat dañoo bëgg a yokkaat sunu xam-xam, ñu tuddee renforcement de capacité wala ci njàngukaay boobu yi, ñëw di fa yokk seen xam-xam. Ñu ne àjjuma ji am naa 2 waxtu wala am naa 3 waxtu yu ma mën a ñëw yokkaat ko sama xam-xam ci jàngukaay boobee. Loolu itam danañ mën a ñëw di ko fa def. Loolu moo tax am na institut boobu. Waaye itam am na nag foo xam ne dañ fay jàngale ak murid, ñu tudde ko jàngukaayu moom itam al muridiya, al mahad al ali li tasawuf wa dirasat al muridiya, nga xam ne wàllu tasawuf la fay jàng ak taalibe. Defe naa ne bu boobaa moom fii mooy doon ñi fay jàngale, fii la ñuy bàyyi ko. Loolu moom ku koy jàngale, maa ngi tudd Sëñ Amdi Xadi Fall, di tudd suñu mbokki Baay Faal yi, ndax loolu la Sëriñ Tuubaa lañ fay jàngale ak murid ak taalibe. Te jàpp nañ ne mooy institut bi gën a bari mbooloo, ndax nit ñi bëgg nañ koo xam. Ñu fas yéene nag di ko fa jàngale ci anam gi nga xam ne mooy gi nga xam ne noonu la sëriñ bi doon yare, noonu la ñu baax ñi itam doon yare. Am na fa itam barab boo xam ne dañ fay tàggat nit ñi ngir ëllëg mbindum sëriñ bi ni mu yaatoo te ñëpp war cee jot, ñëpp war koo jariñoo, ñu di leen tàggat ñoom itam ci ay làkk yoo xam ne dañ ko mën di tuxal mbindum sëriñ bi, di ko yaatal ba ñëpp mën koo jariñoo. Am na fa itam foo xam ne dañ faa bëgg jàngale wàllum faj, ndax ku ne xam ne jamono ji fi mu toll fi mu nekk nii ak tawat ji fi jóge bu yàggul, wan nanu tolluwaayu jamono, wan nanu xat-xati jamono. Ñu bëgg faa def foo xam ne dañuy tàggat nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram, nga xam ne moom itam dañuy tàmbalee ci suuf di jàng di jëm ca kaw, di jàng di jëm ca kaw ba ñu àgg mën a doon ay docteur, mën a doon ay nit ñoo xam ne macha Allah dañuy mën a jariñ dëkk bi. Loolu tam lu am njariñ la loo xam ne ci yoon wu njëkk wi lañ ko bëgg a tàmbali. Bu ñu demee ba ca kaw itam dana am nag li ñu tuddee université ci boppam, nga xam ne mooy njàng mu kawe mi. Loolu bi ci jiitu mooy kulliyatu dirasatil islamiyya wa luxal arabiyya, nga xam ne moom dañuy jàngale lislaam ci ni mu gën a yaatoo, waaye nag ni ñu koy jàng ci bitim réew ba nga xam ne ñi fay jànge danañ mën a am ay diplôme, lépp lu ñu doon jàng bitim réew ñu mën ko jàng fii, waaye di yóbbaale nag njàngum tasawuf, nga xam ne mooy njàngalem Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, di jàngale ak murit, di jàngale ak taalibe, di jàngale aaday réew mi, di jàngale borom xam-xam yi nekkoon ci réew mi, di jàngale itam taarixu Sénégal, ndax nu xam suñu bopp. Ndax gis nañ ne ñu bari danañ xam lool bitim réew, waaye léeg-léeg xam seen bopp wala xam biir réew mi daf leen di xaw a manqué. Loolu itam kii bu am solo la boo xam ne des na ko fi jàng, mooy kulliya dirasat al islamiyya wa luxal arabiyya, njàng mu am solo lay doon. Am na fi nag ay jàngukaayu métier, ni ma ko waxoon, tudd naa léegi Institut supérieur des sciences et métiers de la médecine. Waaye day bu ñu demee ba ci kaw nag day am ay UFR, UFR yu bari yoo xam ne day am agronomie, day am wàllu mécanique générale, génie mécanique, day am wàllu informatique ak wàllu artisanal li ñu koy tudde wala yooyu, waaye transformation. Ci misaal, lu mel ne màggal gi ñu jublu si, li nga xam ne des na ko fi lewatal ci ay gàtt ak ay nag, kenn xamut nu mu toll. Te loolu gis nañ ne der yi daanaka day sànku rek. Ñu bëgg a wut nag tàggat ay ndaw yoo xam ne dañ leen fi jàngal loolu, nuñ ko mën a wëlbatee ba nga xam ne ëllëg danañ ko mën a jariñoo ci anam ga gën a yaatu, ba noppi defal leen fi nag ay liggéeyukaay. Loolu itam day tax ma dugg ci liggéey bu am solo boo xam ne bokk na ci liggéey suñu jàmbaar ji Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na ko suñu Borom fayal.
Lu ëpp 20 at wala lu ko jege, xalaatoon na fii barab bu ñu tuddee ab zone industrielle, nga xam ne këri liggéeyukaay yi la ko tuddee woon. Xoolal ba mu koy xalaat. Léegi ñu ngi naan ndaw ñi amuñuy xëy, ndaw ñi amuñu luñ def, waaye moom ba mu ko xalaatee yàgg na. Nga xam ne bu boobaa mboolem gone dëkk bi, waxuma la dëkk bi waaye Sénégal, fu ne la ndaw di jóge si ñëw di xëy wut si fii am xëy. Loola bañ koy tëral ba boole woon nañ ci ay centre de formation ci biir, nga xam ne nit ki bu ñëwee wax ne man damaa bëgg ubbi fii ab unité industrielle, du laaj muy indi jële ndaw fenn di ko indi, waaye ci ndaw yi dëkk bi lay xool koo xam ne rek am na kàttanam, am xelam, bëgg a liggéey, ñu yóbbu ko foofu tàggat. Moo xam lu mu bëgg a liggéey, day jël ci gone yi tàggat leen 6 weer wala juróom wala at, ñu wëlbatiku nekk foofa di fa liggéey. Waaye bu mu jamaa bi taxawee day gën a gàttanduwaat loola, ndax bu boobaa day tax ñiy jànge ci UFR yi, université bi, ci faculté yi, dañuy mën a def li ñuy wax alternance, étude alternance. Xam nañ ne njàng mu moderne yëpp noonu la léegi. Jàng ci kayit di dem rek, li ñu tuddee théorie, daanaka amatul fenn léegi. Li ngay jàng da nga koy jëfandikoo ngir nga di ko xam, nga xam ne booy génn rek da ngay daal di li ñuy wax opérationnel, da ngay génn tey daal di mën a liggéey suba. Bu boobaa léegi ñiy jàng ci université bi dañuy mën a nekk ci zone industrielle bu Cheikh Saliou Mbacké bi, buñ jàngee ca faculté ba ñu wax leen ko, ñu mën a dem pratique ko fee. Geneen xéewal amaati, opérateur économique yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal di taalibe Serigne Touba, bi Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkatee liggéey bi, dañoo ñëw ànd ak moom ne ko dañ la cee bëgg a liggéeyal, bëgg nag tobbil sonn bopp aw sas boo xam ne nun noo la koy defaral ba jébbal la caabi. Ñu won leen liggéey bi ni mu tëddee yépp, ñu ne sëriñ bi daaray alxuraanul karim ji ñun noo ko sasoo, noo la ko fas yéenee defal te caabi lañ lay jébbal. Fi mu nekk nii macha allah liggéey ba sori na lool, defe naa feek 2 fan sax dana ci am ay bâtiment yu ñu jébbal sëriñ bi. Waaye ñoom ñoo ñëpp ay industriel lañ, ku ci nekk am na ay unité de fabrication wala ay unité industrielle yu mu am yoo xam ne bëgg naa ñëw ci dëkk bi, bëgg na fi am ab tànk, waaye bëgg na nag nekk ci zone industrielle bi nga xam ne moom la Cheikh Saliou Mbacké taxawaloon. Nga xam ne bu boobaa kon gone yi dañuy jàngi, waaye ñoom ñoo leen naan lii lañ soxla. Duutuñu def rek ay formation yoo xam ne dañuy def rek lu nekk ñu xalaat ko, waaye dañ daan kat barab man bëgg na maa indi ubbi ab usine ndàngam fii, wala ndàngam day dëkk bi soxla na ko, wala ndàngam réew mi soxla na ko, waaye manqué nañ ci nag ay techniciens. Bu boobaa université bi di leen former, ñuy mën di liggéey fii, ñi ci des mën a dem liggéey yi feneen. Nga xam ne loolu moom dafa mel ne lu nekk rek day nekk waxtoom wala day ñëw ci waxtoom. Kon jëfi Cheikh Mouhamadul Mountakha ji dafay daal di fekki lëkkaloo ji, jokkaloo ji ak liggéey boobu nga xam ne mooy yéene doon mébétub Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Bokk ci itam njariñ li nga xam ne daf ko nar a amal dëkk bi mooy macha allah Sénégal Yàlla daf leen a may ay ndaw, ndaw ñoo xam ne nag dañoo am xarañ lool, am xel, am xam, am yomba jox xam-xam. Kon bu ñu jógee tàggat leen, li war ci ñoom ñu def ko, dañuy tàmbalee ñoom daal di jariñ dëkk bi, waaye dañuy daal di jariñ Sénégal, jariñ réew mi. Te sëriñ bi junne na ko fi léegi, mutasawwifuun dañoo wax ne ñetti yëf moo tax borom bi subhaanahu wa taala indi ñu ci suuf, muy ngir ñu wuutu ko ci kaw suuf, nekk ay représentant. Beneen bi mooy ngir ñu jaamu Yàlla. Ñetteel bi mooy ñu dundal suuf. Waaye bu ci nekk nag ci xam-xam lay tàmbalee. Bi mu nu bëggee bind, dafa mel ne dafa wax ak malaayka yi ne leen damay bind ñoo xam ne ñoo may wutu ci kaw suuf. Ñu ne ko xanaa bu boobaa ñun lay doon, ndax nun ay bindeef lañ yoo xam ne sa ndigal rek la ñuy jëfe, loolu def loolu la ñuy def, duñ def sax loo ñuy tere. Mu ne leen nag man maa xam lu ngeen xam. Daal di bind sunu maam Aadama, waaye ba mu ko bindee itam da ko jàngal xam-xam. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa, qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qaala inni a'lamu ma la taalamun. Waaye lu mu ci teg, wa allama aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika fa qaala ambiuni bi asmaa haula in kuntum sadiqin, qaalu subhanak laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alim al hakim. Kon li tax Yàlla yow indi nu fi moo tax nu wóotu ko ci kaw suuf, nekk représentant. Waaye borom barab bi ni mu fonke woon doomu aadama, ni mu fonke woon xale, kon loolu misaal la ci suuf yanke yi ni ñu fonke nit ngir li tax Yàlla indi ko fi mu nekk kuutaayam ci kaw suuf. Ñaareel ba muy ñu jaamu Yàlla, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Waaye jaamu Yàlla itam, taarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Xam-xam day daal di duggaat foofu. Waaye ñu ngi fii ci jàkka joo xam ne Cheikh Salih moo ko fi tabaxoon. Alhamdulilah. Kon loolu lu ko gën a symbolique wala lu ko gën a firnde ci jaamu Yàlla gi nga xam ne mooy ñetteel, ñaareelu ponk bi suuf yankee wax ne moo nu fi indi mooy boobu. Ñetteel bi nag mooy nu dundal suuf. Huwa allazi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Yàlla daf noo bind ngir nu dundal suuf. Dundal suuf nag mooy xéewal yi nga xam ne Yàlla def na ko ci kaw suuf, ñu mën koo jariñoo, ñu mën koo tàggat ba te tàggatal nañu ko ba noppi sax, ba doomu aadama mën koo jariñoo. Huwa allazi saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma, huwa allazi saxara lakum ma fi l ardi jamian. Boo ko topp ci Alquran yu bari la, Yàlla daf noo tàggatal lépp lu nekk ci univers bi. Yàlla daf ko tàggat ngir doomu aadama mën koo jariñoo, ngir mën a accomplir mission boo nga xam ne mooy ñetteelu ponk yi sufiyanke wax ne moo tax Borom bi subhaanahu wa taala indi nu fi. Kon ñett yooyu yëpp dafay daal di daje ci liggéey bi. Tax defe naa ne kuy joxe misaal ci liggéey itam, mën ngaa joxe misaal ci borom pàkk bu tedd bi muy Cheikh Salih. Li nga xam ne def na ko ci yar, def ko ci jàngale, def ko ci liggéey, def ko ci fonk doomu aadama, teral ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy tënk liggéeyu Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, bi nga xam ne mooy ahlu tasawuf, li nga xam ne xam nañ ne loolu moo tax Borom bi subhaanahu wa taala bind bindeef. Te loolu koo xool ci njabootu Cheikhuna al Xadim gi radiyallahu anhu, moom ngay gis ci moom. Koo xool ci nga xam ne ñoom la defar, ñoom ngay gis ci moom. Waaye misaal mi gën a jege, mi gën a wér, gën koo gën nekk barki démb, mën nañ ko wax ci Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu. Kon xam naa ne du ma guddal ndax waxtaan xaju fi. Sëriñ Cheikh Makhtar ubbi na. Dama doon joxe misaal rek ci njariñ loolu yi nga xam ne mooy yar bi nga xam ne mooy daaray Cheikhul Khadim. Buñ daaree waxee daaray Cheikhul Khadim, mooy daara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy système wala mooy modèle éducatif l'islam, mooy modèle éducatif bu murit. Lu ci nekk ñu mën ko wax teg ci sunu loxo ne mi ngi nii, mu tolloog jamono. Fu jamono toll nag mu toll fa. Jàngukaay bii xam ngeen ne mboolem njabootu sëriñ bi, ni ma ko waxee, ci lañ nekkoon, waaye Cheikh Abdoulaye Ahad moo ko fi bàyyi woon mu toll nii tey. Tey bu fi nekkutoon, ku ko bëgg a def fu sore sore lañ koy def. Waaye gis nga jóge fi wutu Cheikh Saleh ba ci Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Sidil Muxtaar, ñoom ku ci nekk def nga ci sa Pastef, def ci sa yéene. Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñëw yeggale ko fii. Ci Cheikh Mouhamadul Fadil, dégg naa bi jamono jumaa ji yeggee, dafa wax ne sëriñ bi fii lañ toll, tollale la fi. Fu nu toll rek ak toll fa ak yow, fu nu àgg itam doxeek noonu ci yow. Kon fii la liggéey bi toll, fii la ko mag ñi indi woon. Lim mën a indi nag, Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci boppam daf ba muy waxtaan ak ñun ci ni mu bëggee liggéey bi, daf nu koy leeral. Daf ne dafa bëgg nu génne nit koo xam ne day xam diineem bu wér a wér a wér, doon jullit xaqan, doon taalibi Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér, waaye doon nit koo xam ne itam day xam mboolem lu aju ci diine, waaye lépp lu jamono laaj day daje ci moom. Mas nañu jox misaal ci ko xam ne dafay doon imaam joo xam ne moo war a jiite ci jumaa ji tey, waaye moo war a opérer ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Xam na waxtu wa nga xam ne fa la opération bi war a yem, mu war a ñëw jiite ci jàkka, delluwaat foofu. Wala moo war a mooy ingénieur de conception boo xam ne ci liggéey ya gën a xarañ lay nekk, waaye bu waxtu jullee mooy jiite ci fa mu nekk ak njabootam. Kenn du ci laaj yi diine fenn, waaye fu waaye soxlaa diine mën a ñëw ci moom mu xamal la ko. Waaye nag dañ koy nàmputal, suuxat ko ci moom ba mu seey ci moom, ba muy dund diine, nga xam ne duutu mën a def dara loo xam ne lu lislaam tere la, duutu mën a def dara loo xam ne jubawut ak ndigali Cheikhuna al Xadim, te mooy ndigali Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nag modèle la boo xam ne addina bi yëpp ko soxla. Jàpp naa ne bu taxawee ñëpp danañ ko mën a jëfandikoo, waaye istimraariya la rek, mooy li fi Serigne Touba indi woon. Kon ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yeggale ko ci jàmm, te bokki taalibe yëpp mën ko àggale ak moom. Di delloowaat sunu siyaar ci njabootu borom barab bi, di ñaan sunu borom fayal nu ko, di jottali cantuk Rawdu Rayaahin gi nga xam ne wax naa ne moom alalama, waaye Rawdu Rayaahin gi nga xam ne itam moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati liggéeyam bi teg ko ci seen loxo, ñu ànd koog bokki taalibe yépp ba Yàlla dogal mu toll fii, ñu ñaan mu yegg ci jàmm ak salaam. Di xam ne nag ñëpp ko ànd ak moom, ni ma ko waxee woon, ñi am xam-xam buñ mën a joxe, kenn ku ci ne joxe nga sa xam-xam ba nga am lépp ngir Yàlla, te nanguwoo benn koppar jóge ca ci saayir ñëw ci yow, ndax xam nga ne loolu nga doon ñaan mooy foo mën a xëyale Serigne Touba. Ñi yor ay koppar itam te mën koo jébbal sëriñ bi lépp, xam nañ ne fee la leen ko defal. Ñi nga xam ne am nañ doole mën a ñëw tobbi seen sasi bopp itam, kenn ku nekk ci ñoom ñëw na tobbi sasam. Joxe naa ci léegi misaal ci opérateur économique yi nga xam ne ñoom lañ tuddee Taliatul Muridiya. Mën naa ci joxe Touba ci misaal ci mbooloo bi ñu tuddee Touba ci kanam. Mën naa ci joxe misaal ci mbooloom ñiy liggéey ci dëkk bi te sasu fa ay sas ñoom itam. Mën naa ci joxe misaal ci Sëñ Amdi Xadi Faal mi nga xam ne bi muy defaraat miir bi, ñëpp dañ doon wax naan bi fi nekkoon xëy na mëne su fee def lu ko kii, waaye mbirum Sëriñ Tuubaa moom mel noonu, amul tànki gannaaw. Mën naa ci joxe misaal itam ahlu soada nga xam ne ñoom it ay soxna lañ yu sasoo toggukaay yi, tudde ko waa ñi maam jaara yi, ak mboolem ña nga xam ne ña nga fay def ay yëngutu. Di ñaan jataay bi yàgg lool, sunu borom fayal na sunu jàmbaar ji ca taas ñu ci barkeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.